رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد المجاهدين وعلى آله هادنا المهتدين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. يا همة الشيخ الله بأصل المحضر والتعاطفي بنصرة تأتي لنا بسفر. Mbokki groupe bi, fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp na yóbbu lislaam, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nañ ko daan waxee mooy ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Jàmm olof deena ci la lépp xaj. Alhamdulilah rabbil alamin. Ay jéggalu de, dama xaw a soj. Benn waaye ne ma utal ganaar, ne ko ganaar day dindi wutam soj. Xanaa li ñuy wax sida sax ganaar mën na koo faj. Ganaar kay gisuma feebar bu mënta faj. Bëgg lu neex rek moo leen ci dugal di ay fajut am soj. Kon ñu ngi ciy jéggalu, dégg nga. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Olof nee na jàmm ci la lépp xaj. Ñu ne jàmm mooy lépp sax far, moom lépp xajut si, waaye moom dafa doon lépp far. Waaw, ñaar yi ki ko ñàkk moo ko xam, mooy li ñuy tuddee jàmm. Ki ko xamul rek moo xam ni jàmm neexee. Waaye li ñuy tuddee wér, ki wérut daal moo xam ne jàmm neexee. Moo tax xukamaaw yi dañuy wax ne wéradi am mbaxana la moo xam ne ñi xam seeraay gi ak valeur gi, maanaam wér, wér laa bëgg a wax, mbaxana la moo xam ne ñi xam fooraay gi ak valeur bi mu am mooy ñi wér. Ñooñu rek ñoo xam ne wér neexee. Waaye jàmmit yére la boo xam ne ñi xam fooraay gi ak valeur bi mooy ñi ko ñàkk. Te boo ko waxee kenn ku ci ne li weesu jamono bi rek dana ko ko jàngal. Jàmm jooju doon gim doon lépp. Moo tax boo demee ci alquran, Yàlla répété na ko fa lu mat 10 yoon, muy 10 fois. Ma ne Yàlla lu mu wax benn yoon ci téeréem bi, ñéppi ko ci gémmiñam nga wax ko, loola du lu ndaw de. Waaye mu répété ko ba muy 10 fois. Mboolem yonent bu fi Yàlla mosu yónni bëgg ooteem ba réussir, ñaanal na ko jàmm. Salaamun ala nuhin, jàng nga ko, salaamun ala Ibrahima, salaamun ala Ali yasin, nangam nangam nangam, demeet ba mu jeex, ba muy 10 yoon ci téere bi, ak salaamun qawlan min rabbin rahim, dee leen wax jàmm. Kon Yàlla baamtu na baatab jàmm 10 yoon ci téereem ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ko 1132 ci ay hadis, mooy 1132 hadis, yoo xam ne heure boo ko luñ ñotoo rek, balaa hadis baa jeex dam fa gis fu yonent bi di waxee salaamun, muy jàmm. Moo tax am na ci benn hadis bu ñu waxoon ne laa tadxulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta taxabu wala adullukum ala shay'in isa faaltumuhu taxaababtum qaala afsu salaama baynakum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du ngeen dugg ajana mukk en tant que bëggante wu leen, maanaam du ngeen dugg ajana mukk en tant que gëmu leen Yàlla. Mu ne du ngeen gëm Yàlla mukk en tant que bëggante wu leen. Kon nit jullit bëgg moromu jullitam fa bokk ci gëm Yàlla. Fa mel ni saaba yi door ko question ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nan la ñuy def ba bëggante? Waay yonent bi ne kaay leen ma waxal leen ko, mooy su ngeen dajee teeg nit ñaanal leen ko, ndax nuyoo bi li mu làmboo doo bañ nit mukk yéene ko ko, doo yéene nit lu bon mukk di ko ko wax. Yal na Yàlla defal la jàmm, yal na Yàlla defal la yërmande, yal na Yàlla defal la barke. Xam nga Yàlla beneen affaire la. Moo tax da ngay gis nit ki boo ko meree sax da nga naan su ma ko rombee du ma ko nuyu. Loolu mbir la, loolu mbir la, parce que nuyoo bee rëy ba koo ko jox rek mënatoo kaa bañ. Su ngeen bëggee juboo nga nuyu ko, waaye boo ko meree dëgg-dëgg Da nga naan ko su ma ko rombee du ma ko nuyu, ndax la ne ca nuyoo baax na, donte xamoo ko, waaye mbir la, code la boo xam ne Yàlla moo ko def ci xoli jaam ne lii koo bañ doog ko yéene. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na su ngeen bëggantee daal, maanaam su ngeen bëggee gëm Yàlla, na ngeen bëggante, su ngeen bëggee bëggante, na ngeen nuyuwante. Moo tax nuyoo boobu daal, heure bu ma ubbee téléphone bi, tabaarakallaa, ma sànni leen ko, ñaan Yàlla mu defal leen ko, defal leen ko ci li ngeen moom, defal leen ko ci li leen xilif, defal leen ko ci li leen moom yéen, defal leen ko ak li nga xam ne moom moo leen xilif. Yërmande topp sa, barke topp sa. Ala kulli haal, mbokk yi, ñu ngi ñëw ak yéen ci seen dars bi yéen di Fass Muxtaar, ngeen di si ànd ak seen mbokk Modou Muxtaar. Keroog bi may tëj ak yow, maa ngi woon ak yow ci mbiri xam-xam dim foore ak valeur bi nga xam ne moo ci nekk. Tey nag maa ngi nar a ñëw ak yow ci téere bi Yàlla bu màgg bi yéen di Alquranil Karim. Fu ñu war a tàmbalee tey suñ quatrième darsu mooy laazim bunayya, laazim bunayya kitaaballahi fa huwa lana ajallu min kulli mawrusi wa muktasibi, wasrif ila xifsihi l awqaata mujtahidan wanhad wala tastaqil billahwi wallaibi, fa in xafidta kitaaballahi wanfataqat alayka azaaruhu fanhad ila talabi, wa hasli naxwa inna naxwa saahibuhu muazzamun bayna al ahli alfadli wal adabi. Man lam yakun aaliman binnahwi kaana isa xallal majalisa maadudan min alqusubi. Yaakaar naa doy na, mooy juróomi ran yooyu. Mu ne laazim na nga taqoo, wala nga ne laazim taqooxal, bu nayya yow sama si ndoom si, waaw, kitaaballaahi, téere bi Yàlla bii muy Alquran, foofu moom kat lanaa ñun la ñeexal. Wàccuñ ko ci ay golo, wàccuñ ko ci ay fasa ki xara ki bàyyi ma, mais ñun nit ñi ci lañ ko wàcceel. Mooy foofu wala lanaa, mooy ñoo ko moom. Téere boobu ajjulun moo gën a màgg min kulli mawrusin, ci lépp lu ñuy dondu, wa muktasabi, ak lu ñuy fàggu. Waaw, mu ne na nga taqoo téere bi Yàlla bi yéen di Alquranil Karim. Mu ne téere bi kat si ñun la ko Yàlla wàcc, message la boo xam ne ñun la ko Yàlla lancé. Waaw, kon nag nañ ko taqoo. Am message kay liiral rek. Waaw, ay liir message bi jeexul nga bàyyi, est-ce que da nga xam lépp? Bu dee formation la, est-ce que da nga xam lépp? Bu dee xaalis bi ñu la envoyé la, bul gaaw a supprimer, waaye bul supprimer. Waaw, fexeel nga retiré ko ba pare. Kon téere bi Yàlla bi ñun lañ ko jox, am message la boo xam ne si Yàlla la bàyyee ko, mu lancé ñu ko. Kon nañ ko di taqoo nag chaque jour rek ngay lire message boobu. Waaw, mu ne téere boobu ba tey moo gën a màgg si ñun lépp loo xam ne ñu ngi koy dond, dond ay milliards ak dond ay kër ak dond ay otoog, sa xarit bi am jabar ju baax génn àddina nga dond kook lépp. Nee na daal dond téere bii, lépp lu ñuy dond lu mu màgg màgg màgg, nee na dond Alquran daal moo gën a màgg ci loolu. Te lépp lu ñuy fàggu ci àddina, alal ju bari jeeg, kër yu bari yeeg, nangam nangam, mu ne daal fàggu góorgóorlu ba Yàlla jox la téere bi, nee na moo gën ngay fàggu leneen lu dul loolu. Waaw, ndax li tax dafa doon téere boo xam ne bu Yàlla defee nga am ko, yow doo bëggati dara, lépp lay bëgg, waaye yow doo bëggati dara. Waaw, doo bëggati alal, alal moo lay bëgg. Doo bëggati jabar, jabar moo lay bëgg. Doo bëggati kër, kër yi ñoo lay bëggal seen bopp. Doo bëggati nit, nit moo lay bëggal boppam. Demee demee ba mu jeex, ba nekkee ci yow, lépp lu Yàlla bind doo ko bëggati, waaye loola moo lay bëggal boppam. Waaye nag bu nekkul ci yow, yaay bëgg lépp, da ci daw suba ngoon, guddeeg bëccëg, ba xëy dem biir suuf. Kon fa huwa lana ajlun min kulli mawrusi wa muktasabi. Dégg nga, mu ne laazim taqooxal bu nay ya yow sama si ndoom, daf koo tasxiir, tuutil ko ma yow xale bi, kitaaballaahi, téereb Yàlla bi. Foofu moom téere boobu kat lanaa ñun la ñeexal, ci ñun la ko Yàlla wàcc. Te ajlun moo gën a màgg min kulli mawrusin, lépp lu ñu dond, wa muktasabi, ak lu ñuy fàggu. Mu ne wasrif, soppeekul nag, ilaa hifsihi, jëm si mokkal ko, Awqaata sa mboolem waxtu yi, mujtahidan, mbir moom ngay aji farlu. Wala bu firi mi diisee yow rek, wala nga ne mujtahidan ngay aji farlu. Wan xët buural, mooy àndal ak force dem. Wala tastaxil, bul soxlool, bi lahwi, ci fo am xale, wala bi ak fo am waxambaane. Waaw, mu ne nag góorgóorlu nag sa waxtu yëpp jox ko téere bi Yàlla bi, nga góorgóorlu nag jàngi ko, sa waxtu yëpp def ko ci téere bi, sëgg ci. Waaw, pour nga nag nga man koo mokkal. Waaw, mu ne nag na nga ànd ak force, ànd ak sawartaade, dem ci bu baax a baax, dem ci ak doole. Mu ne fo mi ñuy tuddee fo am xale, fo am xale mooy fo moo xam ne kenn organisé ko, mooy dawal mbege, dawal pono, ngaar gi, dóorante yooyu, ay njaqaa gumba, yooyu daaraay Saalum ya daan def, bay daara ya di doon daar yu métti. Loolu xamoon na, waaye léegi bëri na xale yoo koy wax xamatuñ ko. Ay ñoom ay rundoo mbaak yooyu yëpp xamoon na, ndeysaan, dégg nga. Waaw, loolu mooy fo am xale, kenn organisé ko. Mu ne nag yow mi nga xam ne ngaa bëgg a mokkal téere bi, yooyu noonu moytu ko. Téere la boo xam ne da nga koy jox sa lépp, mu jox la genn wàllam ki. Ay boo ko joxul dara rek moom mu téye boppam. Alxuraan ni mu amee fulla. Waaw, da ngay jël sa lépp jox ko, mu jox la genn wàllam ki. Waaye boo ko joxee sa genn wàll gi, moom mu téye ay loxoom, moom mu téye léppam ak am fulla. Kenn du ko cof, da nga koy téye, boo ko cofee rek mu rëcc. Lay bi mooy fa waxambaane mu ñu organisé comme football bi, nga xam ne dañ naan diw mooy milieu terrain bi, kii mooy nangam nangam. Bu dee stade la, bala ngaa dugg nga fay, bu dee baal bi la, bala ngaa dugg nga fay, bu dee làmb ji la, demeet demeet ba mu jeex. Nee na loolu yow taalibe bi bëgg a jàng, moytul loola. Waaw, kon foo am xale moytul, foo am waxambaane moytul, mooy fo muñ organisé ak fo muñ organisé wul. Waaw, yow daal sa yitte yëpp na doon xam-xam bi, waaye sa yitte yëpp na doon li nga xam ne mooy alxuraan ji, dégg nga. Moo tax mu ne wasrif, soppil, awqaata, bu la neexee nga xadam ko, nga jël awqaata teg ilaa hifsi. Bu la neexee nga ne wasrif, na nga soppi, wasrif soppil, ilaa hifsi jëm ci mokkal téere bi, awqaata sa mboolem waxtu yi, mujtahidan ngay aji farlu, wala nga ne ngay mbir moom ngay aji farlu, wana xat buural, ànd ak cawartaane ak force, wala tastaqil bul soxloo, bi lahwi ci fo am xale, wala bi ak fo am waxambaane. Ñaar yëpp loolu la ñuy firi, waaye ba donc maanaam seen maanaa yi moom ngay def istiyaara rek pour nga mën ko dégg. Lahwi fo am xale, lahwi fo am waxambaane, dégg nga. Mu ne fa in xafista, boo mokkalee nag, kitaaba laay, téereb Yàlla bii, wan fataxat fett na, xale ka ci yow, asaaru tontóoram. Léegi nag fana xët buural, ila talabi, jëm ci sàkku xam-xam nag. Waaw, mu ne nag boo mokkalee téereb Yàlla bii nag, léegi nag wan fataxat alayka azharuhu, yan fulóoram moo fenk, mooy nag nga jóg pour jéem koo xami. Loola masala moo xam ne dafa mel daf koo côté, waaye wan fataxat fet na alayka yow azharu tontóoram. Tontóori lan moo fett? Xam-xam. Waaw, tontóori xam-xam. Léegi nag jógal nga dem jàngi xam-xam. Kon gannaaw boo mokkalee alxuraan ba pare, bul yem ci alxuraan ja, waaye demal nga jàngi xam-xam. Ndax wax naa la am message la, buñ la ko envoyé nangam nangam nangam, mënoo ko. Diw jàng nga français, mën ngaa lire, nga ne waaw, nga ne ko liiral ma message bi. Ñu ne tey dañ ne promotion am na 200% wala 300%, nga ne xaaral ma gaaw jëndi nangam nangam. Ñu ne la sa ligne bi nga dugaloon 2 minute ci des, nga ne xaaral ma gaaw woote ko. Ni ngay góorgóorloo noonu pour tubaab bi bu la envoyé message nga xam ko. Ponkal mu toll ni Yàlla nag bu la envoyé message, léegi nag góorgóorloo, gannaaw bu message wàccee sa dënn bi, góorgóorlu nag nga dem xami ko. Kon wàcc na sa téléphone bi, léegi nag demal nag nga xam message bi. Laxasal nga dem sa Njaari Yusufa, laxasal nga dem ci keneen ak keneen, laxasal nga dem ci keneen ak keneen. Léegi nag ñu liiral la message bi nag. Waaw, Yàlla nee na nangam nangam, Yàlla nee na nangam nangam, Yàlla nee na nangam nangam, ba minal jinnati wa naasi. Kon message baa ngi noonu. Bu boobaa nag léegi nag message bi leer na. Léegi nag fanhad ila talabi. Alquran kese mokkal ko te xamoo ko, kamasali ximaari, loolu la alquran wax, yaxmilu asfara, comme mbaam muñ sa fi téere rek, moom de dana diis nag. Ay wax dëgg Yàlla nag njariñal téere yi xamut ko, xamul fa lul lan moo fay lix miraar, xamul fa lan mooy fiq, xamul fa lan mooy kaamil, lu dul daal dóor rek mu goor ne téere yi li bagage yi may yéen diis na di. Ki mokkal alquran kese te jàngut xam-xam noonu kese la mel. Waaw, kon alquran kese kese doyut. Soo ko amee da ngaa war a dem nga ami xam-xam, su boobaa nag lay njariñal alquran di feeñ ci yow, dégg nga. Yaakaar naa sax foofu de dars bi dana fa mën a yem, dégg nga. Waaw, kon fay naa fi sax boo mokkalee kitaaba laay téereb Yàlla bi, wan fataxat fet na alayka ci yow asaaru tontóoram. Léegi nag tontóori xam-xam mi ngi fenk fenk ci yow. Kon moo tax mu ne fanahar buural nag ila talabi jëm sàkku xam-xam de, xaqa qadri wa miqdaaril azim.
رضيت بالله.
وبال.